2016 mos naa ñëw foofu tourné fa ziar daara yi.
Pikine, waaw.
Ngeen jàng fa Fawzeyni, sëñ Mbacke Jaxate ak Baye Dramé bii nga xamante ne Daaru Xudoos jàng nañ ko. Ngeen jàngal ko daaw dundal koor, jàng ko màggal. Ngeen jàng mi ne lu bari xanaa maanaam xasida yu bari yu mag yu bari da ngeen ko doon jàng si loo xam murit dañ ko umpale woon te day daara yu bari moom lañu njëkkantoo jàng. Ba ngeen ko doon def da ngeen soyaan di fii lay mujjee wala da ngeen amoon yàqin def ko?
Waaw, tubarkàlla, loolu jëmm ji mooñ ci dimbali sëñ Basiiru. Moom damay faral di wax ni moom monument la fële ca Pikine Géejawaay. Du waa Nooru Daara rek ñoo xam njariñam waaye.
Yàgg nga ma wax ay waxam de.
Waaw, wallaahi wallaahi.
Waaw, sa mag la, yàgg nga ma wax te loo xamante ne am ñoo xam sax duñ ko def. Waaye yàgg na ma wax lu baax si yow.
Yàlla xam na ko.
Sa xam-xam moom yàgg na ma ko wax, macha allah.
Maanaam lu ñu gis ci sëñ Cheikh Sey Assir wala ñu gis ko ci Seexuna, mbaa ñu gis ko ci sëñ Modou wala Youssou, wala kenn ci gaa yooyu ñi ne ci kuréel gi ñëpp, sëñ Ibrahima ak ñëpp, wala sëñ Mamadou wala Jibi Seck, du ñoom du ñun, maanaam moom la.
Ndeysaan.
Ndax ñii ma tudd, li tax ma tudd leen dañuy ansee ci liggéey mooy ñoom dañu leen defar bi ñuy nekk tout tànk. Xëy na ñi ñëwaat ci ginnaaw bi ñëpp seen njàmbaar li leen ci dimbali mooy dañoo ñëw fekk ñii ñi nga xam defar nañ leen. Ñu defaru googu ñu defaru nag ñoom seen pësteef may leen ñu dabe leen.
Ndeysaan.
Waaye moom bi mu njëkkee ñëw nii indi wakaana xaqan, xam nga foofu sax wakaana bi ko njëkk. Wakaana xaqan Ibra Gueye, xam naa dina ko daaj léegi ñu bu ko kiiyee dafa naan bu fekkee kii na mën na ko daaj ñu ne ma ñëw ci kii bi.
Bismillah.
Ndax wakaana bi mu ko indee rek maanaam ñun ñëpp dañoo découragé wu moom. Dëgg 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 képp ku ne ci kuréel gi rek da ngaa découragé wu.
Xas day gàtt yi ngeen xamoon.
Ndax moom li ñu xamoon mooy jàngalu nooy ay way.
Ay way, ay sëñ Massamba ak sëñ Moussa.
Ñun loolu li ñu yàgg a critiqué Nuuru Daara ni duñ jàng sëñ Masamba dañuy way nangam ak nangam. Fekk na boobu xam nañu ñu xam rek jaar suñ njàmbur. Lu ñu am rek loolu moo ñu ko may.
Ndeysaan.
Léegi bi mu indee wakaana bi defe naa ni nañ ko bàyyi mu yëkkati ko ñu leeral ci daj bu noppi. Incha allah. Incha allah.
Wajjahtu kulliya bi amdin wa sukur
إلى ولي المؤمنين والسكور. وجهت كلي بحمد وسكور إلى ولي المؤمنين والسكور. وجهت كلي بحمد وسكور إلى ولي المؤمنين
Ndeysaan.
والسكور. كن يا ولي يا خدير يا نسير للمؤمنين إنك الهادي البصير. حسبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مؤمنا يا الزمن. حسبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مسلما يا الزمن.
حسبت فورا لسوانا كل من ليس يكون محسنا يا ذا الزمن.
نباتنا بأفضل الإيمان فلترفع الجميع بالأمان. حفظتنا به وبالإسلام فلتغفز الكل عن الملام. خدمت سيد البرايا أحمدا الأنبياء ورسل يا من همدا. خذ الصلاة والسلام أبدا لهم كما أحصيت من لم يعبدا.
Lii la njëkk a indi sëñ Mohamed. Bi mu ko indee ñun ñëpp ñu découragé wu. Ndax miinuñu woon xeetu njàng mi ci njàngum kuréel. Mën naa wax ni njàngum kuréel moom moo ko fi indi. Sëñ Bassirou Seye moo njëkk a indi ci wàllu njàngu kuréel xeetu daaj yi ci xës day mag yi.
Est-ce que yomboon na sëñ Bassirou jël daaju Rajas contextualisé ko si njàngum kuréel ba mu maasee nii, macha allah?
Waaw, Jafe na lool sax. Ndax li tax mu jafe woon ci jamono boobu mooy su doon ñi ma ko seqal dañoo nangu woon sax moom du metti.
Waaw.
Waaye dañoo bañoon, dañ leen ñi lii moom du njàng kuréel.
Kon dafa amoon benn xëccoo diggante conservatoire ak gars yi.
Yii Menn man maa d'accord ni dañ koy jàng. Ñu insisté, xam nga boo gisee nag ma forcé leen dañ koy jàng. Boobu damaa xamoon ni ci kàttanu Yàlla, waxewuma xam-xam nag.
Dëgg la, dëgg la.
Damaa xalaatoon ni bis dina mës a ñëw ñu xam ni lii ci la bokk. Ndax li tax ma wax loolu mooy sëñ Ibrahima Gueye, maa ngi koy nuyu bu baax.
Ñu ngi koy siyaar bu baax.
Di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam. Kooku ci mag ñi la.
Dëgg la, ndeysaan.
Te balaa ñu koy xam ñu dox ba ci kanam tuuti, dinañ xam ni ci mag ñi la. Ndax ku sëñ Muntaxa wala di ko jàngaloo ci jumaa ji, loolu du lu ndaw.
Waaw waaw. Wallaahi.
Léegi nag Yàlla dogal ñu tàmm ñu ne ah gaa yi dem ba ci biir xam ni ginnaaw te dañ maa jox cër nag. Maanaam jox gi ma jox cër moo waral ñu nangu koo jàng.
Biñ ko tàmbalee ñu nekk ci. Te woon na nag répétition bi. Ndax xëy na jox guñ ko yitte juñ ko war a jox dëgg. Waaye ma nekk ci rek tegguma sama tànk, mais noonu Yàlla dogal ñu ci nekk di ci góorgóor di ci góor ba gars yi nag commencé ko bëgg. Commencé bëgg, ñu ne xam naa ñu dem ba ci biir ñu ne ah ñun nañ ko répété rek ginnaaw noonu. Yàlla dogal ñu répété ko nag. Bi mu mokkee nag daanaka fu ñu dem moom lay jàng.
Temps bi si est-ce que mat na ay 2, 3 mois pour ngeen peeg daaj bi?
Waaw, moom nag xam naa ni defe naa ni répété bi yàggul. Bu dee wakkaana xaqan moom répété bi yàggul, sëñ Mohamed.
Yàggul.
Ndax bi mu ko waxee bañ ànd ceeg moom ba mu forcé ñu ko rek, ci lañ ci def yitte nag mu dagg moom ci saa si, moom mooy dagg son yi moom ci loxol boppam. Ci machine am dagg ko, ku nekk mu yónnee la ko ne la liggéey ci.
Ndeysaan.
Nga xam ne boobu daaw ñu daje sax ay conservatoire yi duñ daje.
Loolu pasti
Lu ci ëpp dañuy ñëw rek mu tënkal ñu riim ñu topp ca. Yàlla defal ñu ci nag fatxu.
Ah, bëgg bay fi nekk.
Waaw, ñun Yàlla dañoo defal fatxu, ndax moom bu riimee ñu dem rek sa saas dañuy gis dañuy gaaw a mën li ñuy jàng. Moo tax Yàlla dimbali ñu it bi mu mokkee bañ jàng ko, fépp fu ñu ko jàng nit ñi dana xool, dañuy xoolante. Ndax li tax ciy xoolante mooy xeetu njàng mi lañ miinul ci njàngum kuréel ci xasida yu mag yi.
Déedéet man.
Ndax lii rajaskat bi moo ko doon jàng, di ko yóbbu ci bis xasida yi di ko jàng, wala mu dugg studio jàng ko. Yow nga mën a toog tey jii jël xasida goo xam ne njàngum rajas la ci xasida yu mag yi, nga ni tey dama koy kuréel. Léegi nag bi nga xam ne commencé nañ koo jàng, day li sëñ Mamadou Ndoye di wax naan problème mu Nooru Daara ni mooy bu ñu ñëwee programme, kuréel gu ne mën ngaa toog jàng, yow li ngay jàng ñu jaar ci ànd koog yow jàng koog yow fi ñu toog. Waaye ñoom bu ñu toogee di jàng li ñuy jàng mën nga koo bañ a ànd ak ñoom.
Dëgg la, dëgg la. Seen Da ngeen am lu spécial moo tax.
Loolu sëñ Mamadou Ndoye moo koy faral di wax. Waaw, mooy xeetu xasida yi biñ demee ba jàng wa kaare bi nag ba takk ko, commencé ko yóbbu ci yenn programme yi, ndax moom daf ñoo tàmmaloon benn affaire, mooy bu ñu demee programme nañu jàng li ñu moom.
Waaw.
Waaw, nañ jàng li nga xamante ne si daara ji ñoo ko moom, ngir di ko yaatal, ngir ñu xam ne lii kat ñoom seenu tënk la.
Dëgg la.
Ñu bëri nag dem nañ sax bay jàpp dugal ci suñu xel yi naan lan moo tax Nuuru daal mi demee programme duñ jàng njàngum mag ñi nangam nangam. Moom daf ñuy wax ni ki la woo programme bu sañoon bu ñëwee bu déwénee mu waat la.
Dëgg la de, lu leer nga wax.
Ki la woo programme bu sañoon bu déwénee da lay woowaat.
Loolu wax la de.
Te mosuñoo jàng programme te déwén jàngiwaatuñ ko.
Dëgg la, ndeysaan.
Li ko waral mooy maanaam pas-pas bi ñu def ci njàng mi. Bu ñu ñëwee toog ni ñuy jàngee nga xam ne ñii moom dañoo am yëg-yëg ci li ñuy jàng. Ñu commencé di ko jàng, di ko wërale, di ko jàng, di ko jàng, di ko jàng ba ñu bari ci àdduna ñu ngi ciy roy. Bari na kuréel yoo bari yoo xam ne Yàlla dogal na ñu Nuuru Daara ni toppee woon isu tarixee di ko roy, moo xam Ablaye Diop la, moo xam Mor Sall la, moo xam Daaru Xuddoos la. Demoon nañ sax bay jàng kuréelu daayira yii nii, kuréel yi nga xam ne ci mbedd yi lañ njëkkoon, kuréel yi doog a jóg. Boo jàngoon benn xës de mu neex ñu dañ koy répété ñun. Ñun xooluñu kii ñoo la sut wala yaa ñu sut wala yaa ñu jiitu, moom na neex rek ñun ñu jàng ko.
Dëgg la, ndeysaan. Dëgg la, dëgg la waay, ndeysaan.
Te loolu moo ko dugal ci suñu bopp yi. Maanaam dugalul ak fiñaak ci suñu bopp. Def na ci suñu dënd ak yaatu ak laabiir, nungoo maslaa ak nit ñi, nungoo topp ñëpp. Lu waay jàng neex na ci ñun.
Ndeysaan.
Lu waay jàng neex na ci ñun. Fi ne nit du jàng lu naqari ci ñun.
Macha Allah.
Parce que loolu moo ko dugal ci suñu bopp. Dugalul concurrence ci suñu bopp, dugalul bëgg a yilif ci suñu bopp, dugalul bëgg ak moomeel ci suñu bopp. Def na ci suñu jëmmi loo xamante ni si ku ñu gis loo tuuti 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 jàpp nañu yaa ñu dàq jàng.
Ndeysaan.
Waaye du tee bu ñu toogee ci programme bi moom fulla ji ñu ciy am, bu ñu noppee bu déwénee incha allah da nga ñëwaat.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Ndax liñ ko may mooy xeetu xasida yi ñuy jàng wa kaane bi ñu ko jàngee ba noppi, jàng nañ ko ay bis xasida, jàng nañ ko ci ay cant yu bari. Fu ñu ko jàng rek dañuy gis nit ñi dañ koy ittewoo. Ba Yàlla dogal am na ci ñoo xam ne moom daayira yoo xam ne ci Nuuru Daan lañ tënku, di leen roy ci seen doxalin, ci seen solin, ci seenum njàngin, lépp.
Loolu lañ si namoon nag.
Waaw, loolu lañ bëggoon te loolu la bëggoon.
Loolu mooy résultat bi.
Kon dem na ba yaatu ba nit ñi di roy seenum njàng. Te loolu Yàlla ak jëmmam ji moo tax. Moo tax xam naa dama koy bàyyi moom it mu saraaj.
Sëriñ Ibra Gueye, bu mu njëkkee jéggi daaj bi, ndax day mel ni boobu dafa tombeek njàngam bi muy jàng, yéen ngeen nekk kuréel bi njëkk jàng daajam, ban jeexit la def si moom?
Waaw, maa ngi koy nuyu baax sëñ Ibrahima Gueye. Moom nit la ku baax di sama wóolëree, ndax dëgg Yàlla ku ñu ràññee la. Te saa bu ñu gisee suñu borom day dogal mu safoo ñu lool. Rawatina suñu tuut tànk bi di sëñ Moussa, mu bëgg ko lool. Moom daanaka dama ko moom ko mas a wax, dama ne ko ñu ne dañ lay roy ci lu baree baree bare. Mu am ci mbégte bu baax. Rawatina Minanu Baaxil Xadim bii nu mujjee woon bi ñu jàng. Da koo safoo. Mu neex ci xolam lool. Nga xam ne loolu mbir la moo xam ni dafa defat si ñun ak soññee.
Dëgg la.
Ndax man moom li may wax saa su nekk rek, lépp lu ma mën a def ci àddina su ko nit ñi nawee rek soññee laa ko jàppee ci sama jëmm.
Est-ce que
Lu mu rëy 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 soññee laa ko jàppee. Moom mu am ci mbégte bu baax a baax. Bu kaan àqan bi noonu lañ ko jàngee. Biñ ci jógee nag ci lañ Jaalibatul Maraaxib.
Te Jaalibatul Abdoulaye Diop daaw la koy soog a jàng.
Waaw, yàgg na, jàng na yaakaar naa Ay
Te jàng ngeen ko ay 7 at si ginnaaw. Ndeysaan.
Xanaa Kaana àq bi noppee daal moom lañ ci
2012 yooyu. Waaw, moom lañ teg 2012, nga xam ne jàng nañ ko juróomi daaj yu bokkul. Juróomi daaj yu bokkul lañ ko jàng. Noonu lañ ko toppee di jàng xasida yu mag yi ba ni ñu daanoo ci Mafaatixul Bichri. Mafaatixul Bichri yaakaar naa ñu mujjee jàng xasida yu mag yi, seen turandoo bi.
Ndeysaan, suñu turandoo
Waaw, lañ mujjee jàng, nga xam ni moom ñu ngi ko tàmbalee sëñ kii ñu mu tuddati waaye Jili Daraame.
Sëñ Baye Jili Daraame, ndeysaan.
Jili Daraame.
Waaw.
Nga xam ne jàng nañ ci ay Moustapha Ñinga bari na.
Ndeysaan.
Abdoulahat Kundul sax roy nañ ko ci biir Mafaatixul Bichri bi.
Macha Allah.
Ak Moustapha Ñang bu Kóol.
Moustapha Niang.
Bari na daaj yuñ ci daaj yu bari. Dëgg si Yàlla. Muy tawféex daal.
Ndeysaan.
Tawféex.
Wala ñu gis sëñ Bassirou daj dëpp gi. Matlabul Fawzeyni. Di xas bi maa ngi koy tudd léegi, fekk naa fi ngeen ko doon jàngi 2006, daaju Baye Mbacke Diagne ak Baye Dramé. Te boobu sëñ Mountakha joxegul woon sax ndigal lii, ndeysaan. Te boobu sëñ Sidi Mokhtar moo nekkoon xalifa sëñ Tuubaa. Sëñ Sidi Mokhtar, waaw, sëñ Sidi Mokhtar. Ñu dem ba ay 2016 ba 2024, mën nañu wax lu toll ak ay 10 at yu manqué la. Ngeen dem ba barke bi topp leen ba suñu borom toofeexal leen ba ñi nga xamante ne yéen da ngeen leen bëggee, ñu woo leen ngeen presté ko seen kanam, màggal jot ñu jàng ko. Bañ ko jàngee mu leen ne dëgg lépp Sëñ Tuubaa la, waaye mu leen inspiration yéen si ngeen bokk. Ban jeex ak ban soññ la def si yéen?
Waaw, jërëjëf Mohamed. Laaj bi am na solo. Yàlla xam na ni laaj bi diis na ci man lool ma tontu ci, ndax ñooñu dañuy suñu kilifa yoo xam ne daanaka waaw wax ci ñoom dina xaw a jafe ci man lool, waaye xanaa ñu jéem rek. Yàlla ko dogal dëgg Yàlla ñu jàngoon ko 2016 comme ni nga ko waxee woon. Mooy comme ni ñu programme woon suñu programme xasida yu mag yi rek. Dañoo programme woon xasida yu mag yi. Jël kaan lañ njëkk a jàng, mu jeex ñu teg ci Jaalibatul Maraaxib, mu daanu ñu teg ci Minanu Baaxil Xaddim. Bi Minanu bi daanoo ci lañ jëloon faw Matlabul Fawzeyni bii. Après ñu tegaat ci Mafaatixul Bichri. Matlabul Fawzeyni bi yaakaar naa ñu 2015 lañ ko jàng. 2015 lañ ko répété woon. Yaakaar naa yow yaa ngi fa ñëw 2016. Ci safar gi. Waaw, Yàlla dogal ñu jàng ko ci ñetti daaj yooyu. Nga xam ni wax dëgg si Yàlla Baye Xaal la, sëñ Mbàkke ak Baye Mo Dramé. Mu nekkoon nag ñu jële woon nag ko ci sëñ Xaasim Fay. Xam ne moo ko tëggoon.
Te ñuul Ndeysaan.
Xaasim Fay moo ko tëggee woon noonu. Ñu topp ko jàng ko. Mu doonoon loo xam ni tamit dégg nañ ci lu ne. Xam nga li tax suñu borom nga xam ne moo yéeme. Man toog naa dégg nit ni am ñu ne xasida yi waaye du pour kuréel. Lii du pour kuréel waaye. Ñii dañoo bëgg jàng xasida guddi yi du pour kuréel.
Dañoo umpale sëriñ bi.
Man damaa santaat Yàlla suñu borom bu baax. Tax ma santaat Yàlla suñu borom bu baax mooy man Hizbut Tarqiyyah lin def, defaluñ ko kenn, man lañ ko defal.
Dëgg la, ndeysaan.
Tax ma wax loolu mooy man tey ji gis naa ñoo xam ne actuellement nii fi mu toll nii ñu bari ñu ngi song Fawzeyni bi.
Waaw.
Ñu ngi song Fawzeyni bi ko jàng, ñoo xam ne sax ñu ma xam lan, ñoo xam ne ñu ngi soog song Fawzeyni bi. Jàng nañ ko yàgg na. 2016 ba léegi ñoo ngi koy jàng. Yàlla dogal gis nga Hizbut Tarqiyyah ñu yéeme ngi noonu. Naa la tax ma xam ne ñu yéeme ngi noonu mooy ñoom bi ñuy dalal ñu ñëw di ko jàng. Ñoom bokk na ci seen programme nañ ko.
Dëgg la, mooy dundal ko 2024 bi.
Waaw, li tax nga xam ne ñooñu dañoo yéeme te dañoo jàngal ak taalibe. Ñoom dañoo jàngal ak taalibe.
Ndeysaan.
Mooy dañoo invité dalal ñu. Yaakaar naa ne boo xoolee date yi sax di nga gis date bi. Fanaa ci koor gi la xaw ma avant koor gi.
Koor gi.
Dañoo dalal ñu ñëw toog ñu jàng ko ci seen kanam. Ñu teewlu ñoom kilifa yi yëpp ñu ngi toog nag. Ay sëñ Souleymane Fall ak Lamp ak ñoom ñëpp, sëñ kii Mbeng, ñoom Lamine Mbeng, ñoom ñëpp ñu ngi toog. Ñëw teewlu ñu, takkal ñu son bu neex.
Ndeysaan.
Ñu jàng ko ci seen kanam, ñu jël dugal ko ci seen i site nag. Xam nga loolu moo gën a yéeme.
Waaw, si Xasaay TV.
Waaw, dugal ko ci seen site yi, affaire yi tasaaroo.
Mu yaatu.
Ba pare ñu ñëw jàng ko ci màggal gi. Loolu mooy dañoo jàngal ak taal bi, wan na ni ñun lii du jafe-jafe ci ñun.
Waaw, ñoo ko
Xam nga bu doon ku mel ni man bu doon suñu kuréel gi tey jii, buñ ko bëggoon a jàng nga xam ne ñu ko jëlee ci benn kuréel bu mel ni ñun, dañ koy nëbbu, duñ nangu mu feeñ.
Dëgg la, dëgg la.
Ñoom dañ koo feeñal ba mu feeñ ba noppi, ba wan ne ñun xam nañ ni yéen a ko jàng. Ñoom lan dañoo wan ne ñun xam nañ ni yéen a ko jàng. Ba pare ñëw doog koo jàng. Moo tax ma xam ne ñoom dañoo jàngalaat ak taal bi.
Ndeysaan.
Ñooñu ñoom daal xam naa ni ñu doy waar lañ ak suñu tubaab. Maa ngi leen di ñaanal nag Yàlla sama borom guddal seen fan, ndax tax ma koy ñaan mooy danoo leeral samay wax. Ndax njàng mi li ma ci dégg dafa bari sëñ bi.
Dëgg la, ndeysaan, dëgg la.
Lu ne dégg naa ko ci. Ñii dañuy yuuxoog, ñii dañuy jàng du jàngum kuréel, lu ne dégg naa ko. Waaye ñoom tey jii bi ñu ko jàngee rek, yaakaar naa kuréel yëpp daw nañ song yi ma ci Matlabul Fawzeyni bi tey jii di ko jàng.
Barke weesu loolu.
Barke la.
Serigne Cheikh, dégg nga sa waay ne ndeysaan bañ koy jàng. Jafe xawoon naa jafe. Si ñenn ñi leen umpale Sëñ Tuubaa. Loolu boo leen demee tey ba Mën nañu wax résultat feeñ nii si daara yu mag yi di ko jàng, ñëpp wutu ko, rawatina sëñ Mountakha joxe ndigal li. Fawzeyni, yéen ban jeexil lay def si ak tamit ban jooj, ban jàjj, ban soññ lay defaat si yow?
Waaw, jërëjëf Cheikh Mouhamed. Moom xanaa kay li ko wax di santaat jëmm ji rek, sëñ Basiiru. Waaye nag ni mu ko waxee rek, Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos moom gàcce ngaalaama. Fexe nañ ba baatu tuuma bi nekkoon suñu ko ñoom ñoo ñu ko teggil. Maanaam tuuma ji nga xam ne moo nekkoon suñu ginnaaw, ñoom dañ ñu koo teggil. Ndax tey jii ku ne jàpp naa ne tey jii dëgg gi nga xamante ni si moom la nit ñi doon nëbbu te ñu amoon ko te nit ñi nanguwuñ ko, defe naan dëgg googu nangu nañ ko, àdduna yépp danañ maasa nangu ko.
Wallaahi.
Ndax njàngum xasida yii nii fi lañ teg suñ tànk, mooy njàngum rajas yii nii te duñ fa teggi suñ tànk mukk ilaa yawmi diini.
Incha allah.
Ndax ci loolu lañu yar te ci loolu lañ màggee. Basiiru bi mu yor kuréel gi ba bi mu ko joxee sëñ Seexu naa nii, amuñu dellu ginnaaw. Moom koy continuité lay doon, waaye doonu lu ñu arrêté. Nooru daara ni li muy bari bari bari, bis buñ ca toll daañ ko jàng. Li muy bari bari, bis buñ ca toll daañ ko jàng.
Wallaahi.
Nga xam ne ñun amuñu frontière ci xasida yu mag yi, fii la ñuy yem ak waruñu fee yem. Biñ ko jàngee ak léegi mu mat 9 at. Boo xoolee mat na juróom bay dugg ci 10 at. Kon Fawzeyni bi ñu ko jàngee ak léegi yàgg na.
8 ans ak léegi.
Waaw.
Def nañ ko clip sax.
Def nañ ko clip, waaw.
Gis naa clip.
Clipoon nañ ko.
Waaye Bichri moo ko réalisé de.
Waaw, ñoom ñoo ko def. Sëñ Mor Ñang ñu koy nuyu baax, boobu jamono jooju ndeysaan moo fi nekkoon. Ñi nga xam ne lu am solo la. Biñ koy jàng, ndax ñun moom dafa def ni xasida guñ jàng gu mag, danaan nañ fexe génn ko ba noppi. Nañ lu mën a xew nañ dugg studio jàng ko. Nga xam ba ñëpp xam ne jàng nañ ko, baax na. Comme nag Yàlla dogal na ñun fi ñu toll ci loolu la ñuy yar, ñu nekk ci loolu rek. Moo tax bi ko Hizbut Tarqiyyah daal ñoom, comme ni nga ko waxee, bi mu ñu invité sëñ Lamp Gueye, ku woyof te baax. Sëñ Lamp Gueye ku woyof Di safoo njàngum Nooru Daani, ku ñu bëgg la moom dafa bëgg daara ji.
Baay Faal la de. Bu baax la de.
Billaahi, ku bëgg daara Nooru Daara ni. Ba noppi xam na ni ñun am nañ pas-pas ci li ñuy def. Tey ji bu la neexoon nii, ah ñii am na kuréel gu ko jot jàng ba noppi, donte dinañ am ay wuute ci biir, jëruñu koy jàng. Nañu xool geneen xasida gu méngoo moom ñu jàng ko. Waaye dañoo ñëw invité ñu comme ni ko sëñ Bassirou waxee. Te fekk na boobu programme nañ jàng Fawzeyni. Te ñun xam nañ ñun bu ñëwee danañ jàng Fawzeyni foofu. Li nga wax, ñoom xam nañ ñun bu ñëwee danañ fa jàng Fawzeyni.
Ñun xam ñu seen programme ma dem Fawzeyni.
Waaw, te ñun xamuñ sax ba xam loolu lañ programme.
Waay ndeysaan.
Ñu ñëw toog jàng ko. Te it ñoom nag ñu bëgg ci lool. Noppee Souleymane, sëñ Souleymane dañ ah man de xanaa waxuma loolu, waaye mokkal gi takk gi moom moo gën a yéem. Waaye mokkal gi ak takk gi. La xas ko toll ni nga mën koo takk, boo koy jàng doo incité, te li ngay jàng da ngay xam ne mën nga ko.
Te doo am jafe-jafe si Woy beeg xeet yooyu.
Amuñu benn jafe-jafe. Déedéet. Nga xam ni Fawzeyni mën naa ni biñ ko jàngee ak léegi, jàngee nañ ko nu ne, daaje nañ ko nu ne, jàngee nañ ko nu ne. Ndax dañoo dem ba takk ko.
Est-ce que répétition bi yomboon na? Yomboon na.
Tarjumaan ji mujj sax dañ ko daan jàngale.
Laa ilaaha illallaah.
Dañ ko daan jàngale. Dañ ko daan jàng bi ñu koy doog a dégg, boo déggee def naan son bi ñu génne jàng nañ ci tarjumaan ja. Clip bi boo ko seetaanee jàng nañ ci tarjumaan ji. Te it Yàlla dogal na ne noonu lañ liggéeyee ci xasida yu mag yëpp noonu lañ ko liggéeyee ni ko sëñ Basir waxee. Ndax Fawzeyni bi Yàlla daa dogal muy xasida goo xam ne sëñ bi da cee joxe ndigal. Muy xasida mën nga ni xasida ak jamono. Nit ñi bàyyi ko xel. Moo tax mu gën a siiw ci li ñuy jàng. Waaye bi ñu noppee ci wakaana àq ba song maraaxib bii, moom ba mu indee maraaxib dana ko sëñ bi doy na nag, xasida yu mag yi nag wax dëgg Yàlla wakaana doy na ci.
Sëñ Bass, bu la neex mu ngaa tijji benn rek après ngeen bari.
Bi mu laalee maraaxib bi ñu def toog ci dër mu indi li nga xam ne mooy minal baaxadim. Damay faral wax ne lépp lu ñuy jàng nag moo ci gën a yéeme man moom daf moom.
Waaw, Moom ngeen na ko tijji rek ngeen barkeelu, après ñu ñëw commenté ko incha allah.
wax dëgg Yàlla.
Xam naa même boo leen tëj émission bi sax incha allah da ngeen di barkeelu waale ay béy dëgg tëjee ko émission bi incha allah.
Wallaay ndeysaan.
أراني الباخي من الأمراض
وكب من أنكر باعترادي براني الباخي من الأمراض وكب من أنكر باعترادي
براني الباخي من الأمراض وكب من أنكر باعترادي لو شكري على حياتي عبد القديم فاز بالآيات أذكر شكر الذين سربوا من عصمي وللجنان خربوا حسن ترى لخيري معجزة بانت لأسن الخير. يجود للجواد بالجهاد وسول لي يكون سنخيادي. أعياني الباخي بلا إماتة ولا تناسل ولا سماتة. آتاني الباخي الكتاب الأعظم ولا ألاخي كل من تعصما. عني جزا والدتي والوالدة خيرا كثيرا لا يزال خالدا.
بان لي الذي على خير اختفاء
وهو سرور سرمدا للمغتفى. ناداني المختار من خير مراد وغيظ ما يدي أمد يلراب. علي تسليم مغيث الرابعين ليس يزال بكريم نافي. مد لي الباقي الجزاء بقدري منه ومن رسولي بقدري. هديتي من الإله والرسول تواجهت لي ونلت خير رسول. تواجه لي المنى بلا انتهاء وبالرداء يساق لي ما يستهى من الإله خير ثواب من جهاد الخبلا. ناجاني المنسل بالكتاب وعثمان يحمي عن العتاب. كتبت أو قرأت حرفا خصومنا تلك الدار هدى ونورا وردا وبركة في مقر فضل مدركا. واجاني بأجر ما كتبت لكسسي.
Waaw, bu ñu ko toppee moom day xaw a doy.
Lii mooy
Boobu mooy ñaareel daaj bi. Bu njëkk daaj mooy premier daaj bi. Léegi bii mooy ñaareel daaj bi, baana bi mu ko def ak daajaat na ko beneen daaj ci biir.
Am na benn waay buy ñaan Fawzeyni bi, xam naa. Aussi dafa am benn seetlu boo xam dama ko bàyyi xel si jàng bi. Maxaarit bi. Li ndax maxaarit bi daa génn.
Waaw.
Te yàqul dara si woy bi.
Ci woy bi, waaw.
Woy bi daa ñëw te yàqul dara si maxaarit bi. Ñaari làmmiñ yooyu nan ngeen ko agencé ba yëf yi réussir, macha Allah.
Loolu moom liggéey nañ ci. Loolu moom liggéey nañ ci bu baax a baax a baax baax. Ndax loolu Yàlla daa dogal suñu jëmm yi lañ ko teg ci suñu loxo. Ñu nag sëñ Basiiru Njaay ci jamono ji. Muy wàllu xaraf ak wàllu maxaarij. Muy loo xamante ni si defe naa ni loolu kuréel gu nekk war nga cee góorgóorlu. Mooy fexe ba ni ngay génnee baat bi mu dëppoog ni ko arab di waxee. Léegi lu njàng mi metti metti metti, lu xës digg gudd gudd guddi, ñu sàmmante xaraf yi. Moo tax bu ñuy jàng Minane wala ñu jàng Fawzeyni, yow mi toog ci ginnaaw boo déggee tuuti arab mën ngaa bind li ñuy wax.
Dëgg la.
Ba ñu sàmmanteeg moom ba lépp lu ñuy wax. Nga xam ni kon yar nañ ci, tàggat nañu ci ba ñu man maxaarijal xuruuf, waaye nu ñu sàmmante xaside gi. Te xaside gu ñuy jàng bu ne daañ ko saytu ba noppi, jaarale ko ci saytuwaay yi, du ko indi ci penc mi, ñu doog koo répété. Xool ndax naxu beeg xeetu arab bi jub naag niñ ko bindeeg, ndax faaw yooyu ñu koy gëstu tamit. Ngir ni maanaam xaside ginnaaw ki ko du bind moom arab la ko def. Te nit ñeneen dañuy ñëw duñ ay taalibeem te bëgg a diglu xaside yi. Buñ ko digloo ci saw làmmiñ xam ni ki wax lii amul morom.
Wallaahi. Ak say asiru, jërë ngeen jëf mbokk taalibe yi nga xam waxtu bi xëy na ñaari jëmm yi tëddi laa dalal.
Ne ñoom ñooñee dañoo bokk ci liggéey bi, mooy waa YouTube. Ñu ngi siyaar bu baax Mbégte mi TV, sëñ Jibril Seck, sëñ Mouhamadou Gueye, sëñ Abdourahmane, sëñ Birane Sène, sëñ Lamine Niang, sëñ Ndiande, sëñ Lamb Gueye HTDKH, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax, sëñ Babacar Seck, sëñ Khadim Fall, sëriñ Saliou Faye, sëriñ Abdourahmane Diarra ba tey mu ngi yëglu, soxna Ndey Seynabou Ndiaye, sëriñ Abouba Kar, sëriñ Galas Diop, sëriñ Saliou Faye. Daana commentaire ñu si bay dañoo
Sëñ Abdourahmane Diarra moom mooy sëñ Cheikh naa Sey.
Ah ndeysaan, sëñ Cheikh naa Sey, ndeysaan, ñu ngi koy siyaar bu baax sëñ Cheikh naa, soxna Samb, soxna Fall Koddu, sëñ Birane Sène, sëñ Makhtar Ndiir, sëñ Mouhamadou, maanaam mbokk ta dañuy commenté benn, ñaar, ñett. Ñu ngi leen di bëggee ñëpp di la.